Na neexul ba neexul, waaye réew mi day neexatu la waxe. Dakar Times mel ni ku naan kon wala kuy wax nga wax la wóor. Tribune yéen kaay ne en tout cas Cheikh Hadjibou Soumaré ni ki tey jii woolu nañ ko, te boo moytul déferment dana ca am. Gannaaw ba mu nee lu jege 8 ci milliards président Macky Sall daal dina koy jël, daal di koy jébbal Marine Le Pen. Ca lañ ko woolo nag ca sûreté urbaine. Critique yéen kaay naan la ko ci nar a fekk day du sedd mukk. Gouvernement ga weddi nañ ay tuumaam moom Cheikh Hadjibou Soumaré, ne benn dërëm président Macky Sall jébbalu ko Marine Le Pen. Xanaa kay ab téere la daal di jël dédicacel ko Marine. Cheikh Hadjibou Soumaré ca laaj yemu laaj, yéene kaay bi naan maan boo moytul day article 80 daal ci kawam. Tribune yéene kaay ne ma xanaa doo xool ma ne la Hadjibou Soumaré déferment boo moytul ca lay daal di mujjee. Honneur am ak bu président Macky Sall dëgg-dëgg buñ ciy taamu Hadjibou Soumaré boo moytul ma di la ndugg siin lay daal di mujjee. Le Quotidien ne en tout cas samp nay laaj. Birahim Seck ci Tribune yéene kaay ne ay laaj la de. Kon xam ngeen ni laaj la jàmm la. Le Quotidien ne ko may ma ndànk, laajam yooyee lañ koy laaj fu mu ko teg. Thierno Alassane Sall ne ko Hadjibou, yow moom da nga war nopp, ndax nag say jamono ba nga nekkee premier ministre ay maletu xaalis daan na circuler bàyyeekoo ci yow. Dakar Times naan mbir maa ngay mujj miti de. Hadjibou Soumaré tuumaal na nguur gi, laaj leen Marine Le Pen ni ki tey jii 9h daañu ko invité ci France Inter ngir mu ànd ci gindi. Moom président Macky Sall ak ay ñoñam nee ñu le Sénégal à cœur lan jébbal Marine Le Pen ab téere la, defal ko nag ab dédicace. Yéene kaay bi naan laaju Hadjibou Soumaré gii mën naa nag jurub guuta, ndax parquet financier bu Paris nar naa ubbi boo moytul ab enquête ngir leeral mbir mi. Yéene kaay bi naan man Hadjibou Soumaré ci boppam soo moytuwul nag mën naa dem tey jii daal di jéggalu ci lépp loo xam ne ab tuuma lañ ko foog te mu teg ko ci ndoddu président Macky Sall. L'info yéene kaay ne ko Hadjibou new fii bu ñibbisiwul ba biig ci xaaja guddi. Moom Hadjibou Soumaré day ma nga woon Dubaay. Kon tey jii kan la ñuy laaj? Ndax Hadjibou ci boppam nekku fi. Dakar Times naan maan weñ jàng bañ ne ca mbañ xan nga de. Laaj bi mooy lan la président Macky Sall defu audience boo xam ne dalalu ca kenn ku dul Marine Le Pen. Marine Le Pen nga xam ne du kenn ku dul ku nekk ci réewum nasaraan ya di tuñ tuñal nit yu ñuul ya, bëgg nekk présidente bu France, te nee na bu ko doonee képp kuy nit ku ñuul da nga ko abal. Soo amul këyit able, te amul këyit gi sax dafa am condition yoo xam ne dañ la koy tegal. Koo xam ni fu mu toll nit ku ñuul lay waxtaanee, moom lay ñaawlu ak nekkinam ca France, moom lay tuñ tuñal ngir ñu abal leen seenub réew. Kookee la président Macky Sall dalal. Dakar Times ne dalal gi ci boppam moo waru. L'Observateur naan man en tout cas nguur gi day fan teg seen tànk, buñ ci jógulee mbaa nag réew mi du yëngu, ndax nag saa si tembe dañoo jël tànku restaurer ordre bi, sañ wax gi ne ci réew mi ñu daal di koy teggi teg fee. Loolee nag buñ ko defee mbaa nag ku wax ci réew mi du na jël tàbbal kaso, te loolee nar a mujj nag ci suuxal réew mi. Moom Seydi Gassama ci L'Indépendant yéen kaay naan gouvernement gi dañoo juum de ci coow lii, dañ caa juum, ndax nag dañoo daal di jaawaarle interpellation ak accusation, ndax Hadjibou mësu leen accusé, daf leen laaj ne leen ndax da ngeen jox Marine. Birahim Seck naan ay laaj la de, te laaj ci nag jarul ñu ciy menacé kenn. Laaj la daal di samp moom Hadjibou Soumaré, ku mën tontu tontul, ku mënul tontu nga bàyyi. L'Enquête Quotidien ne ma en tout cas moom président Macky Sall saa si tembe day mang ca tànku Hadjibou Soumaré. Woolu nan ko tey ca sûreté urbaine, ci PV ba cay daal di juddoo, procureur mën na ca jaaree dugal ndungu siin moom Cheikh Hadjibou Soumaré. Vox Populi ne Khalifa Ababacar Sall nga koy ñaawlu. Le Témoin yéene kaay ne crime bi day du leen lu dul ay laaj, ay laaj daal la Cheikh Hadjibou Soumaré daal di samp, ñu daal di koy woolu. Le Mandat yéene kaay ne saa si tembe sunu justice sum réew kenn da koo wóolootul, kenn faaleetu ko, kenn nawlootu ko. Laaj ba samp mooy lan moo ko waral? Turbine yéene kaay ne ko barki Démboo Njaay fii la Bougane Gueye Dany def lu weesu ay laaj, ne leen 98 ci ay milliards da ngeen ko daal di luubal ci fond bu désenclavement bi. Ministère du transport la mbir mi daal di jaaree tàbbi géej. Xaalis baa ngi ci réew mi, ñu dénk ko ab banque. Mansour Faye xam ne xaalis baa ngi ci réew mi, ministère des finances umpale boobule xaalis te dañ koo lebi woon. Bougane Gueye Dany leen génnee leen xaalis bi, boobaak léegi tontu wuñ ko, waxuñu ko ca lenn. Tribune yéene kaay sampub laaj, ñàkkub tontu googee mbaadu nag mooy firndeel ni loolee ñu daal di wax dëgg la. Tribune ne ma en tout cas ña ngay woolu Cheikh Hadjibou Soumaré ma nga xam ne dafa samp ay laaj, bàyyi Bougane Gueye Dany ma nga xam ne da leen tuumaal. L'évidence yéene kaay naan man booba nguur gaa ngay tëñ tëñal ngir ñu xool nag wàññi dund gi fu mu daal di tollu. Tribune yéene kaay ne ma saa si tembe day président Macky Sall moom Amadou Ba la tegu pression ngir mu daal di koy wax njëkki fu mu toll. Le Soleil yéene kaay ne gouvernement gaa ngay pressé, nee na nag révision liste électorale yi na gaaw, njëkk yi nga xam ne daal di dañ koy homologué na gaaw, ndax nag wàññiku gi ci réew mi dafa war a leer nañ. Laas yéene kaay naan kon Dakar daal moom lu ñuy tëral bëgg ko la ñuy bañ. Vox Populi naan man ca CETUD yokk gi nga xam ne aftu yokk na ko parce que la ni na daal CETUD naan bu kenn fay paas bu ëpp ndax du dëgg du yoon. Suusu a naan man coow la it ma nga ca course bu université Cheikh Ibrahima Niass bu Sine Saloum, directeur ba ci boppam moo daal di wàññi salaire ya, ndax ñenn ña doon am 140 000 ña nga ca diggante 80 jàpp 97 000, ña doon am 97 mu yóbbu leen 70. Saa si tembe ma nga dugal mbir ya ci guuta. Vox Populi daal di may xamal ni grève bu ren day daañu ko tàmbali ci weer wii ci réew mi. Professeur Farika, président bu conseil national bu don ak transplantation.
Fii ci réewum Sénégal ne 2 million la ñuy defee transplantation bi, ndax ne dee su ko jaay. Tribune yéene kaay naan man ni ki démb màggal nañ soxna yi, jigéenu des médias yi wane seen bopp, yeewu ca njël, daal di séddale tribune yi ak ndékki askan wi. Bougane Gueye Dany def tex tex may ree, kontaan ci soxnaam, dooleel des médias, jébbal soxna yi nga xam ne dañ koo yittewoo dund. Tribune yéene kaay naan man soxna yi des médias, loo ci manti dégg ni ki démb daal dina ñuy wane seen bopp bien bon, def seenu nuróole, wax seeni doléance, def seenu conférence, waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne soxna yi am nañ ko, am ko it ci code de la famille bi nga xam ne daal dinay gën a cëral góor ay jigéen. Conférence ba Oustaz Ousmane Mbaye, waaye tam madame Diallo bu AJS daal di cay wax. Xale yi des médias mu sóor takku wane seen bopp. L'info yéene kaay ne ma tey laa lay xamal nag Dior Fall Sow mooy première femme bi nga xam ne doon na procureur fii ci réewum Sénégal. Direct News daal dina ma beneen lingeera ngi, Nafissatou Cissé la ñu koy woowee, ci politique la nekk waaye daal di réer. Bañ ko laajee mun a yenn saay réer ci politique da ciy baax, ndax saa si tembe liggéey la ñu wax, te sabab géeg la lu liggéey bi du lenn lu dul falaat président Macky Sall 2024. L'exclusive yéene kaay naan man ku nekk na mu féetee 8 mars kud moom dañoo defal mention spéciale fompkat ya. LONASE daal di jébbal ñëpp ay raaya. ONAS soxna ye woon mbëggeel seen DG. L'Indépendant yéene kaay naan man ca Thiès, njiital AIBD dafa sargal soxna. Le Quotidien naan soxna yi day saa si tembe dañoo bëgg nag ñu gën leen jox seen cër ak seen gëdd ci réew mi. Tribune yéene kaay naan maan ña ngay màggal 8 mars, ñoom soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci C50 PN yi defu plaidoyer ngir nag soxna yi ñu gën leen gëddaal, jox leen seen cër ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan ña ngay sàkku ñu gën leen gunge ci secteur BTP, ci secteur pétrole ak gaz, ñu gën leen gunge ci aviation bi, ñu gën leen gunge ci immobilier ndax ñu ñemee. Soxna yi C50 PN, yéene kaay bi naan maan ña ngay xam ne ni entrepreneuriat bu fort la ñu bëgg ngir soxna yi. L'Observateur mel ni ku naan kon lii la ñuy xaar ci bés bi, defu plaidoyer, waaye bés bi nag du ote soog mu mbaaye xumbaay, waaye xool droit yi nga xam ne soxna yi am nañ ko, ñu imposé ko ngir ñu def ko. Sud Quotidien naan kon waxtu woow nga xam ne ñu ngay xumbaay ak mumbaay, yenn ci soxna ñi ngi dund jafe-jafe dëgg-dëgg ci biir réew mi, te bëccëg bii lañ ko xeexee ba mu nekk réalité. Waaye beneen jafe-jafe soxna yi am ko muy nag accès ci foncier jaaxal leen lool. Waxtu woow Walf Quotidien daal dina ma bul sori saa si témé nag Idrissa Seck mi ngi tollu dëgg-dëgg ci nattub dooleem. Waa Grand Place naan kon juróom ñaari famille ci 14 ci ñi nga xam ne ñàkkoon nañ seen bakkan ci événement mars yi day porté nañ plainte. L'Enquête Quotidien naan maan ci Médina Gounass, njiital conseil départemental bu Tambacounda Mamadou Kassé ma ngi leen di jox seen gëdd ca dàkk bala dem daal di leen di taxaw. Ñu ne gees Mamadou Kassé dem ca chrétien ya, taxaw paroisse ak diocèse nekk ca Tambacounda, taxaw ndaw yi ci journée mondiale de la jeunesse ba jébbal ko Abbé Florent, ndax ren ji département bu Goudiry mooy dalal journée mondiale de la jeunesse yooyee. Tribune Sport naan man ndam la jëlee nañ ko ci Reug Reug, daal di koy jébbal Sa Thiès. Naan man Paris Saint-Germain ni ki démb daal dinañ koy éliminé ci huitième de finale Ligue des champions. AS Milan daal dina éliminé Tottenham. Réew mi Quotidien daal di may xamal ne ca diwaanu Sédhiou lu toll ci 115 ci ay ndongo daal dinañ leen di wan loolu ëmbal leen ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm.
Ne ñoom dañoo yebal nit parce que xam ngeen ne ministre bi quand même, ñu ko fàttali ko, mi ngi ci dëj fan yee passé la ñàkk borom këram. Ñu mën ko nangul également, di ko masawaat, di ko jàll. Mais waa Ànd Gësëm dañu nangu li leen premier ministre ñaan, maanaam trêve ba ngeen waxoon ne da ngeen koy def, grève ya ngeen doon def dakkala gum ngeen ko. Ba en attendant ngeen may chance négociation yi mën a am, mën a aboutir, mayaat leen ma ngeen continuer ci loolu. Comme waxtaan wi tàmbali na te am na ci yu bëri yoo xam ne ñu ngi ciy commencé def ay jéego wala bokk war cee mën a déggoo, am nañu yaakaar ne dinañ ci déggoo. Nañu bàyyi ba processus bi jeex, rawatina xëy na fii ak 15 fan yoo xam ne am na mbir yoo xam ne ñoom ñu ngi koy waxtaane. Te nag wax dëgg Yàlla, il faut ñu fàttali ko, doléance itam dafa bëri. Jëm nañ ci ay prime Covid, mais bi ci gën a fës jëm na également ci maasale yokkum salaire yi ci ñëpp ñi nga xam ne war nañ koo jot, rawatina les fonctionnaires locaux ñi nekk ci mairie yi te di liggéey également ci wàllu santé, fonction publique locale. Waaw, fonction publique locale, ñoom également yeyoo nañu yokkum salaire. Comme tam Association des maires du Sénégal mi ngi ciy def ay jéego, ministère bi leen jabootee, ministère de la décentralisation, mi ngi ciy def ay jéego, gouvernement bi tam, ministère de la santé ci wàllam, ñoom ñu ngi def ay jéego. Donc nañu fexe waxtaan wi aboutir. Ñoom nag kon gàcce ngalaama ñoom bi nga xam ne tegagum nañu grève yi la ñu wax, grève yi lañ teg ci suuf, mais peut-être yeneen action de boycott yeeg yooyu, ordre mot d'ordre yooyu ba léegi ñu ngi en vigueur. Donc ñu ñaan rek vraiment ñaari wàll yi mën a juboo, parce que quand même lii ak waa Ànd Gësëm, intersyndical des travailleurs des collectivités locales, mi ngi commencé yàgg. Comme nag nangul nañu premier ministre, li ñuy ñaan rek mooy wax dëgg Yàlla nañu déggoo, te responsabilité nguur gi nag justement pour waxtaan yu mën a aboutir ba jàmm mën a am, ñu signé ay convention mën ko appliquer nag, xelu ñëpp mën a dal.
Mamadou Fofana, waa Ànd Gësëm.
Non, man kay Ànd Gësëm moom fu mu nekk nii moom kaasal nañ leen ba fu mu nekk nii ñu Jubóo.
ngi waxtaan.
Man mbirum passé laa bëgg a wax. Nit ku fanaanoo, non, da xam nga li ma la wax dafa sérieux. Nit ñi dañoo ndóol dëkk bi
dafa ñàkk.
Lañ ko def.
Non, dama ne la xalaatal nit ku fanaanoowul dépense, jël 150 francs, jàpp ne loolu la waree demee Dakar, nga xëy ne ko non, 200 francs ngay fay, ci loo xam ne yéen avertir leen nit ñi, c'est pas de concert avec l'autorité, amul dara, da ngeen xëy rek yokk ko paas. Mais loolu moom la ci ñoo xam te ne nii ñett ëpp dañuy taaba taaba ci réew mi, ñi ngay xalaat jël paas, du ñu jox sax seen doom yi ñu ndékki, dañu koy passé pour dem jéem a taaba taaba yónni pour njaboot bi dund. Ngeen xëy rek di yokk, mel ni ne da ngeen yor seen titre foncier boo xam ne leen neex doxalee ci réew mi.
Dañ ko xoolaat. Jaajëf le pertinent Mamadou Fofana ci kanam tës 89.7 Simon.
Jërëjëf Mame, ñeent
Le sage de la maison, rédaction baa ngi lay xaar.
Jërëjëf.
Ay ñu dalal Pape Mante mu ci tàggat yaram. Borom tam si Cheikh Dougar, Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand-mère.
Mbaa lépp jàmm?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka activité yi?
Waaw, ñoo ngi sant.
Noppalako nga bu baax.
Ah bon, plus ou moins rek mooy loolu. Xam naa ne tey moom foo mu laaleeg Simon quoi.
Tey nga laale. Am dem ko chaque jour Simon ne la jéggal naa la ko.
Suñu combat bi tey la, ndax xam naa ne fu mu toll nii moom 50% lay doxee. Te man maa ngi 60, sama 10% yi mu laa koy yéen.
Yow sa koor léegi mu ñëw. Boxe, championnat d'Afrique zone 2 dina ubbi tey jii wala sa ubbi na démb sa Dakar Arena.
Waaw, démb nag le Sénégal di nag door lu soxal championnat d'Afrique zone 2 ngir lu jëm ci wàllum boxe. Mu nekk compétition boo xam ne ñoo ngi koy amal foofu ca centre exposition bu Diamniadio ci 15 réew yi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi le. Jàppal nag juróom-ñeenti ñoom ñoo teew. Cinq combats nag la ñu nag dooree démb kon bi le compétition. Sénégal nag tey jëlee boo koy xool am na nag lu tollook 21, 20 combattants kon la yóbbu. 13 yi ay góor lañu, juróom-ñaar yi ay jigéen lañu. Kon compétition bi dinañ ko ki jeexal kon ki 12 ci weeru mars. Ci leeral ñuy fekki foofu ci diwaanu Diamniadio Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak Mansour Ndiaye.
9 réew ci 15 yi bokk seq zone 2 bu Afrique ci wàllu boxe ñoo teew ci jongante bi nga xam ne ñu ngi ko dalal fële ca centre des expositions bu Diamniadio.
Dañu tënkoon, dénk ñu ay nit, dénk ñu ay yeneen nation pour ñu jiitee ñu ci benn voix. À chaque fois suñu voté ñu del benn voix. Loolu nag moo tax ñu ñëw fii tey dajaloo en tant que frère africain, waxtaan pour xool fan la ñu jëmale suñu avenir, fan la ñu voté, naka la ñu voté ak nan la ñu àndee jël suñu wàll ci boxe mondiale bi. Loolu moo tax tey jii bis bi neex ma trop, mais aussi am na sport, dañu war a défendre suñu titre bi nga xamante ni moom la ñu jëli woon Sierra Leone daaw. Dañ ko war a défendre fii tey Sénégal.
Juróomi combat moo nekkoon ci programme tàmbali bi. Ci ndorteel bi Sénégal am ñaari victoire. Suñu réew nag dafay défendre lii di titram di raayam, ndax moo nekk njiit ci équipe bu gën a xarañe ci Afrique soowu jant.
Waaw, def nañu préparation bu am solo parce que def nañu 45 jours pratiquement, mais 15 jours d'interne et 30 jours externe, parce que externe bi dafa gudd, parce que dañu amoon ay présélection, ay test match, ainsi de suite, yoo xam ne dañ ko doon def pour am l'équipe nationale bi ñu war a présenter tey.
Championnat d'Afrique zone 2 ci wàllu boxe mi ngi war a jeex 12 ci weeru mars bi di ñëw. Équipe bu Sénégal, góor ña 13 lañu, jigéen ña moom di soxna yi juróom-ñaar ñoo cay xeex.
Mu ngoog, ñu waxtaanee wàccaayu CAN U17. Sélectionneur bi Saliou, Serigne Saliou Dia ne dina yaatal groupe bi.
Waaw, Serigne Saliou Dia, gannaaw nag ba ñu jeexalee ñaari jongante ak xarito seen diggante ak Cameroun, amoon ci ndam benn bi daan ko 1-0. Ñaareel jongante bi Sénégal daanoon ko 3-2. En tout cas lu ci mën tam daal, xam na ne nag dina nag saytuwaat yeneen jour, gën a élargir groupe bi, xool ban équipe bu gën a xarañ moo fas yéene kon dem foofu ci Algérie ni kii le 29 avril ba le 19 mai ngir nag lu soxal boobu les compétition muy CAN bi. Moom mi ne nag muy rafetlu waxtu wi kon liggéey bi nga xam ne centre de formation yi ak club yi ñoo ngi koy amal ngir footballu Sénégal. Serigne Saliou Dia, ay kàddoom, Soxna Fall ak El Hadj ñoo ko tataan.
Équipe nationale bi nga waxee, defe naa c'est ouvert à tout le monde, parce que boo xoolee, que ça soit fii wala fële, fii on continue à faire le travail. Ñi ngi aussi continuer di xool yenn équipe yi, parce que chaque fois on signale des joueurs de gauche à droite, même ñu mënuñu dem fenn, mais joueur bu ñu signalé rek dañ koy woo, invité ko ci match amical, ñu xool ko, xool ce qu'il peut, li mu ñu mën a indi dans le jeu, ñu xool aussi ndax mën na intérêt, parce que ça sert à rien aussi de changer pour changer. Su ñu amee ñaari joueurs yoo xam même niveau la, koo xam ne yóbboon na ko une fois, depuis 2 mois ñu ngi liggéey ensemble, 3 mois, on préfère téye kooku. Même extérieur aussi, y a beaucoup de sollicitations, même que ne comme ni ma ko waxee rek, xale extérieur bi jarul yàkkam, parce que ñoom am nañ temps changer nationalité sportive, mën nga leen jël suba ñu changer. Donc xale yi ne fi aussi, ils sont très bien formés, ñu ngi ci condition de formation yoo xam ne vraiment, quand on voit Diambar, quand on voit Génération bi nga xam ne dem na gañ benn tournoi U19.
Boo xam ne y avait des équipes de Benfica, Lyon, de grandes équipes yoo xam ne ñu ngi woon foofu. Donc ça veut dire que ñun amuñu lu ñuy envier plus ou moins ñeneen ñi. Mais comme ni ñu waxee aussi, defe naa c'est le lieu aussi de donner la chance à tout le monde.
Ñu waxtaanee wàllum footballu Sénégal ci Afrique, technicien bi di Ba Souare Diaby joxe na ca xalaatam.
Waaw, gannaaw nag performance yi nga xam ne kon équipe nationale du Sénégal yi ñoo ngi koy def ci Afrique ak daanaka ci football mondial bi sax, moom mel nag mu gis na ni kon liggéey bi nga xam ne centre de formation yi ñoo ngi koy liggéey, ni que noonu académie ak club traditionnel yi, investissement bi ak tamit jàppale bi nga xam ne nag fédération bi mu ngi koy jàppale mu jëm ci wàllum technicien yi ak yenn formation yi. Ñu teewlu kon kàddu Bassirou Diaby ak Soxna Fall.
Aujourd'hui, résultat Sénégal boo ko seetee, doo ko analyser seulement sur un angle. Dafa am yu bëri yoo xam ne bu ñuy réunir, loolu moo tax nit ñi di gagner. Aujourd'hui, on est présent au niveau des seniors, on est présent au niveau de l'ensemble des catégories. Loolu lu baax la. Loolu nag bu ci ñëpp nañ xam ne boo gisee loolu lu bëri la. Bu ñu négliger benn secteur, boo seetee centre yi contribuer nañu ci bu baax. Après centre yi, club yi aussi ñu ngi liggéey formation, ñu ngi former cadre yi, ñu ngi former joueurs yi, nit ñaa ngi investir seen moyen. Donc organisation bi mu ngi gën a baax, management bi ci war ñu ci gën a baax. Donc loolu yëpp mooy tax résultat di am. Boo seetee différence bi entre club yi ak académie yi, c'est que académie yi cadre bi la ñu am, dañuy investir moyens yu bëri. Boo amee centre d'hébergement, nga am restaurant, restauration bi ciy dem, nga am ay écoles yu ñuy créer ci biir. Donc loolu investissement bu rëy la, te xam naa ne ñeen ñi ñu ngi ci yoon aussi jëm ci loolu pour résultat yi am.
Ñu waxtaanee Ligue des champions, Paris Saint-Germain kon dañu ko éliminé ci huitième de finale.
Waaw, démb nag kon Paris dañ ko éliminé kon ci huitième de finale bi. Ki ko def nag du kenn ku dul Bayern Munich bu jëm Sadio Mané moo ko dalal foofu ci Allianz Arena, daan ko 2 bal ci dara. Ci semaine bi ñu génn sax ci la kon Paris ba ñu génnee kon mat na 3 semaines. Paris nag ci la daanu woon foofu ca Parc des Princes 1 bal ci dara. Kon Paris Saint-Germain bu ñu koy xool ci 7 at yi weesu bi ma nag mooy juróomeelu yoon ñu koy génne ci huitième de finale soxal Ligue des champions. AS Milan gannaaw nag ba mu gëjee kon ci boobule stade de quart de finale depuis nag atum 2012, ni ki démb tamit ba mu defee match nul ak 0 but partout moo ko permettre kon mu jàll ca quart de finale ga, ndaxte ale ba moom moo daanoon ñi di waa Tottenham 1 bal ci dara. Kon jàppal ni waxtu wi Bayern Munich, Chelsea, Milan AC ak Benfica qualifié gu nañ ci lu soxal quart de finale yi, di xaari nag ñu wëyal kon lu soxal huitième de finale retour yi. Niki mardi 14 20h, Manchester United moo ci dalal RB Leipzig. Match aller ba nag 1-1 la woon, Manchester City autant pour moi 1-1 la woon. Kon Porto dina ci laale ak Inter bu Milan. Aller ba nag Inter moo ko daanoon 1 bal ci dara. Kon ci mercredi 15, Real gannaaw ba mu daanee kon Liverpool ci match aller ba 5-2 moo koy dalal foofu kon ca Espagne. Naples nag mooy dalal tamit Francfort, daanoon ko 2 bal ci dara ca match aller ba.
Huitième de finale yi tey, lan mooy programme bi?
Waaw, Europa League kon tey tamit la ñuy door seen huitième de finale. 17h45, Leverkusen mooy dalal Ferencvaros, Union Berlin ak Saint-Gilloise la. Sporting bu Portugal dina ci laale ak ñi di waa Arsenal. AS Roma, Real Sociedad 20h, FC Séville, Fenerbahçe la. Juventus ak ñi di waa Fribourg. Manchester United mooy laale ak ñi di waa Betis Séville, Shakhtar bu Donetsk ak Feyenoord Rotterdam. Lu soxal nag Europa League Conférence, tey jii tamit la ñu amal seen huitième de finale aller 17h45, avec Larnaca ak West Ham la, FC Sheriff ak Nice. Anderlecht mooy dalal Villarreal 20h, Fiorentina Sivasspor, Plzen ak ñi di waa Djurgården.